Fàtte ni nit xamul. Wallahu a'lamu wa antum la ta'lamun. Kenn ku ci nekk la Cheikh Abdou Lahad doon wax. Xam nga Cheikh Abdou Lahad dañ ko war di jàngale ci àdduna bi yépp. Da ngay gis ni ba ci waxinam ak ni muy waxee, sama njortal bopp, sama njortal bopp. Fii na nga gis ko xamul dara bëgg ni la nangam lii, te Yàlla xamal nañu ñun xamuñu, moom Yàlla mooy ki xam. Te lu néew ci gaañi la xamal ngir ñu xam. Moo waral mu ni sama njortal bopp lim ma may, Yàlla de xam-xam moo ko amee naam, mooy xamalub jaam it mu xam, te ñu néew ci jaam ñi la xamal, ndax walakin aksara naas laa yaxlamuun. Kon li wér te wóor mooy ni yoon wii nu ñu rëddal fii ak defuñu ko, xam ni li am te am te wér mooy lislaam a fi ne. Lislaam mooy li am, lislaam mooy dëgg. Cheikhul Qadim ni fa bashir zawil islaami bi aajilan wa kun muniran bil islaamu anta muniru. Li ñuy xëccoo jërta xëccoo. Sama sëriñ a fi man, soxlawu ko, jëru ko. Jigéen jum fi mën a doon fi mu nekk nii, bu neexee ni sama borom këram fi man, waaye terewul yeneen jigéen ñi ci des it am nañ seen borom kër te lam leen di jox mën nañ caa doylu. Yàllay séddalee. Gis nga ngelaw lii, gisaguma kenn ku génn ni xajal ma teel tuuti ma noyyi. Yàlla mi ñu ko séddalee, ngelaw lii li muy mel ni lu doy doy doy, Yàllaa ko gën a yaatu ndax mbindeef la nii ñun ñii. Kon nañ xam ni Yàlla xatut. Cheikh Saliou daana ko wax lu bari, du ma fekk lu Yàlla xatalul ma koy xatal. Ñun li ñuy xatal dafa bari, te ñun ñii sunu maas gi kenn gënuñoo sikk, mën nañoo xatal lool, te lay waral xatal gi lépp suñu intérêt bopp dong ko tax, lu ñu def suñu poche. Yooyu dañ ko war a bàyyi, te loolu li mu yàq ci diine ji bari na. Te responsabilité bu rëy la de, di wax nit ñi di la déglu, waxoo leen dara loo xam ne bu nu jógee loola mën na leen a dolli ci seen wàllu àdduna wala seen wàllu digganteeg Yàlla. Loolu responsabilité bu rëy la boo xam ne ku ko jël boo tajeeg sa borom man xawma loo koy wax. Poñetam àdduna mii ñu jox du dara. Loo fi mën a doon, ñun bañ nañ ko ba oto yi ni dawal sax tubaabay dawal ba doyal ci soog ñoo jox ñu indi, ñun di jënd oto yi occasion. Ñun kon lañ war a xënte woo du loolu. Te loolu day damaa seeti bàyyi sëriñ, ma daanee la foofu, xaw na maa guddal sax. Bàyyi sëriñ Samb muti Sadex da doon sama wóolare. Ma fekk ko fële ci boulangerie Medina, ziar ko tisbaar ba ginnaaw tàkkusaan, ñuy waxtaan. Mu ne ma dafa am bis moom ñett la ma wax, damaa xamul nag ñett ñi sëñ Abdou Lahad ci la bokk wala ñett rek la ñu woon. Nee na sëñ Abdou Lahad ni ko: sëriñ, damaa bëgg ngeen xam ni Yàlla li mu bind ci wërsëg lépp, bu dee 10 dërëm, juróom-ñeent yépp ma nga àllaaxira, benn dërëm bi dong la sërxal àdduna. Te benn dërëm boobu yi nee na da koo xaajaat 10 tànk, benn fistin boobu yi 10 tànk, juróom-ñeent yépp mooy makruh ak xaram, benn tànk bi dong mooy xalaalan tayyiban. Nee na makruh ak xaram jooji, lu ñu sib ak lu xaram, mboole seen alali seytaane la. Nee na xalaalan tayyiban ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañ ko teg ci loxoom. Nee na bi mu dikkee 40 at yu njëkk ya, nee na amut ndigal laalu ko. 23 at ya ca tege yi tamit nee na talu ko laalu ko, ba yonent bi jëfandikoowul alal jooju, wërsëg woowu. Nee na bi mu fi jógee ba Cheikhul Khadim ñëw jëfal ko jëfam ju ñii mu toll, ju rëy, ju rafet, ju taaru, ju màgg, ju sell ji. Nee na yonent bi rafaate la ko alal jooju. Sëriñ bi ni ko man lii taxu moon a jóg. Yonent bi ni ko nii ko ko bëgg a gàntoo nii taxulaa jóg, man it noonu laa tëlee ci tee yiwu Yàlla di joxe. Mu ne ko man ak sendal laa rek, lu baax day jaare ci man, ab safaan di jaare ca seytaane. Ni ko lii rek la, noonu laa tëlee téye ko ma ne. Nee na sëriñ bi ni ko téel ma ko kon, am naa njaboot guy ñëw ci kanam goo xam ne ñoom danañ ko soxla. Nee na sëñ Abdou Lahad ni ko alal jooju, wërsëg woowu, kenn mënta tere ngeen xewlu ci fekk si ma àjjana. Nee na ci laa xam ne moom du ko fekkee, moom sëñ Abdou Lahad. Kon lu fi jar daw bay daanu, liñ ñi woo lan moo tere nekkuñu ci. Am murit bu ma déggit muy xëccoo ci yii, man daf may yéem, daf may jaaxal, ndax mënoo nekk ni yow da ngaa nekk ci doon un soldat d'élite ba noppi di buuxanteek a xiixoo ak a xëccantoo ci maa fi gënub sëriñ ak maa fi gën ma pour lan.
Bu nee la laa fi gën sëriñ léegi, lan la lay jariñ? Lan? Te yow boo seetee ba seet sa biir, xam nga ni yow gënoo kenn yow. Loolu ban sens la? Maa fi gën, maa fi gënub sëriñ, c'est-à-dire loolu ban sens la? Maa fi gën moom yore su ko wax di laabal sa bopp, bàyyi nit ñi. Yàlla moo ñu gën a xam. Sëriñ bi daana wax ni nañ bàyyi bàkku beeg tëggu bi ba ni démb la woon bis penc ba. Te damay wax toujours ni képp ku aju ci Cheikhul Khadim, maanaam lu war keneen sax ci dalum xel, yow ci fuglu nga war di nekk waxtu wu ne. Waxuma nga ñaaw njort nag, waaye ci fuglu. Li tax fuglu googu, yow Cheikh Abdou Lahad ñoo ànd dem ci sëñ Saliou Touré, ñuy waxtaan, mu ni sëñ Saliou Mbacke de ñëw na Thiès gii, moom mu ànd ak sëñ Cheikh Jaxate moom sëñ Amsatu. Nee na dem fi barab bi ñu xëyee julli suba ba noppi, sëñ Saliou Mbacke daan ni café de bu dee kii fi nañ indi café gi. Nee na booba mi ngi def baax ya saalihaat di wird maaxuus. Nee na daan ni sëñ Cheikh Jaxate, ndax man nga noo wax loo xam ni sa bàyyi sëñ Amsatoo la ko wax, lu ko sëñ Touba wax? Nee na mu ne ko waaw. Daal di tàmbali, sama bàyyi nee na sëñ bi nee na ko, sama bàyyi nee na sëriñ bi nee na ko, sama bàyyi nee na sëriñ bi nee na ko. Ba yàgg mu ne ko sama bàyyi nee na sëriñ bi nee na ko, murit yi de li ñu foog du am, murit yi li ñu foog du am. Neen sëñ Saliou ne mu ne ko murit yi dañoo foog ni bis penc ba damay teew, ñu teew ci kanam borom bi ma leen di layal, man duma layal kenn, duma layil kenn, sama tànk du fa tege. Nee na keroog sëñ Saliou Mbacké ni wuy bu ñu ko gisul fu nu jëm, moo tuur kafe ga. Sëñ Saliou Touré moo ñu ko nettali. Nee na man it ma daanu, sëñ Cheikh Jaxate yuuxu. Dama ni nañ waxante dëgg te bàyyi caaxaan yii ak di wax nit ñi loo xam ne même suñ la koy wax. Par exemple bu nee ma sëñ bi julli na ci géej gi, loolu man dafa am lu ma ci jànge, waaye man boo tuureem ndox fii képp ma tat xes daanu. Léegi man lan laa man ci loolu? Mënuma ci loolu war a mën a fonk waxtu. Te su ma départoon taal sama oto fii képp dégg ñu nodd, du ma jaral ma gaare julli ba noppi bëgg a puukaree woo ci sëñ bi julli na ci géej gi. Am déet, du ma jaral te oto bi yaa ko moom, man ngaa gaari nii julli joxe waxtu wi doo ko def. Ba noppi boo ñëwee bëgg a sonal nit ñi ci sëñ bi rek na moo fi julli ci géej gi. Moom de bu jullee ci géej gi it jox na Yàlla àqam, waaye yow de joxoo ko àqam moom. Lii la. Kon ñun dafa am loo xam ne dañ ko war da xool te di ko xoolaat, di ko seet te di ko seetantaliwaat. Ñun de war nañoo mën a encaisser lu nit jël, nañu ko xëpp, nañu ko buub, waaye ñun nan doon na ma dalub lislaam. Sëriñ bi fa bashir zawil islaam yi la wax bi ajilan wa kun, nañ doon na ma dalub lislaam. Ñun nañ xam ni toolub lislaam képp ku jàpp ni ma ko waxee woon màggal, yaakaar naa 2019 fii ci waajtaayu màggal gi, bu nee xaadimu rasulillahi, loolu responsabilité la. Loolu lu ñuy yëkkatee ay mbagg nekku ci, lu ñuy yëkkatee ay wagg nekku ci, responsabilité la. Lan nga wax? Xaadimu rasul Allah. Li nga njëkk a wax service la, ab yan la, lu muy tegoo la. Li ci tege dafa junj ko Yàlla fab mu bokk ci mbindeef yi, mu yónni ko ci yëg wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, ci ñëpp la ko yónni. Kon service boo xam ni dafa jëm ci ñëpp, bu xejeetul kenn la. Kon kan moo ko def? Yàlla mi moom mbir yi. Loolu responsabilité la. Kon mel na ni ba nga nee xaadimu rasulillahi rek ci nga dugal sa bopp yow. Kon yaakaar naa ni loolu war nañ ko bàyyiwaat xel, xam ne ñun suñu tool l'islam la tudd, te li war a doon suñu ndam mooy ñu fexe ba tool bii di lislaam du booy, ñu jéem ci suñu kéem kattan te teg ci suñu bakkan. Ndax Cheikh Abdou Lahad waxoon na ab murit lu mu teg bakkanam daana ca jot te bakkanam du ca des. Lu mu teg bakkanam daana ca jot te bakkanam du ca des. Kon loolu toolub lislaam bii nañ ci teg suñu bakkan. Ndax ginnaaw bis ba sëriñ bi nee na lu ñu ko mas a gis mu sonn ci moom Cheikhul Khadim, benn baat rek la doon wut ci Yàlla ak yonent bi, te am na ko ba noppi. Nee na bépp murit boo xam ne bokk nga ca ña tax mu am baat boobee, dimbali nga ko, yaay ko ko féete fenn. Waaye képp koo xam ni bokkoo ci ña tax mu am baat boobu, ne la wóor ni defaloo ko dara, féetewu ko fenn, wal iyaasu billaah. Nee na bu bis penc ba yonent bi am ndigal, bu delsee ci pencum Yàlla mi, danaan Anbiya yi ak mursaliina féete leen mi fii, ndax alxuraan wax na ma seen mbir ba noppi. Wa tarakna alayhi fi laaxirina, salaamun ala Musa wa Haruna, salaamun ala nuhin fil alamina, salaamun ala Ibrahima, salaamun yooyu yëpp innahu wala innahu min hiba innahuma min ibadil muminin inna kazalika nahjil muhsinin. Te bis penc cour d'appel amu fa, cour de cassation amu fa, ay cour suprême benn atte fa am, Yàllaa ko yor. Te moom mooy atte, ahsahu llahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahida. Kon la mu dogal atte na ñooñu ba noppi, ñoom anbiya yi ak mbooloo yi leen nangaloon te dëggaloon, seen mbir leer na. Mu dikk ci ñi mu jamonoon teel moom sallallahu alayhi wa sallam, muy sahabatu rasul, daan leen yéen de am na lu alxuraan wax ci yéen. Wa saabixuuna lawaluuna min al muhajirina wal ansaari walazina itabahum bi ihsanin radiyallahu anhu wa radu anhu. Loolu xanaa leer na, lu koy dindi amut. Kon ñoom it mun leen féete leen ma fii, seen mbir leer na. Lii may wax Cheikh Abdoulaye ta ko wax. Nee na nag kon yonent bi wëlbati ko, ndekete ginnaawam la ñuy àtte bis pénc ba, ndax fekk na alxuraan wàcc ba noppi. Daan ni acca gaa yi kaay leen, kun ma sa dénk jamono taxawal yaag sa mbooloo. Ndax loolu sëriñ bi wax nag, taxan xaboo fi sha'ni diinillaahi xarnan fa xarnan taariki nawaahi mujaddidiina bimtisaali wajtinaab li wajhi baaxin kulla waahidin anab. Kon mujaddid yooyu nag ñun leen kaay leen teew, ku ci ne am na xarnu bu ñu la dénkoon. Xarnu bu njëkk bi kuñ ko dénkoon nga taxaw, yonent bi ne la jafe-jafey jamono jooju de sama ginnaaw lii la woon, joxoñ naa la jumtukaay sangam ak sangam ak sangam, nangam laa bëggoon nga def ko, ndax moom lañ yónnee ci ñëpp. Da kaafatan li naas, ana loo indi yàgg saw ñoñ. Nee na boo indee ñu natt yañ ca war a natt, seet yañ ca war a seet, xool yañ ca war a xool ba mu mat, la des yonent bi jël tef ci àndaar ja ñu natt ko. Nee na bu buuree sallallahu alayhi wa sallam yëkkati la, di la tagg, di la tagg, di la tagg ba nit jinneeg malaayka ñépp seede ne yonent bi bég na ci yow, nga dem fekki anbiya yi ak mursaliin ak sahabatu rasul. Nee na bu ñu nattee àndaar ja buurut, yonent bi yëkkat la di la tànc, di la tànc, di la tànc ba nga ne ko gi gàcce day suturaal ma te yóbbu ma sawaraa ma ko gënal. Mu soog laa cëppeel woo keneen. Bu ñuy woote nag ba agsi ci Abdul Xadim, Sëñ Tuubaa moom nee na du jóg, ak njabootam ñooy jóg di def loola, di buural seen àndaar, di buural àndaarul Abdul Xadim, di buural àndaar ja, di buural àndaar ji ba mbooloo mi ni moo ana ki nga xam ni ba ñu woowee aw turam ba léegi ak njabootam a jóg jëf-jëf jiite moom jógagut. Nee na képp koo xam ni bokkoo ca ña tax ma am baat boobu yi, na la wóor ni féetewu ma fenn, defaloo ma dara. Kon mbokk yi, loolu responsabilité la, responsabilité la. Sëñ bi fii lu ñuy wax ak di xëqalaw amu fi, responsabilité la. Ku ne xam na ni unité d'élite ya gën di jafe lañ koy jox, moom lañ koy dénk. Kon yii nañ koy fàttalente it, xam ni liy tax suñu mbir mën a lijjanti ko, mën a saafaraw, mooy li ñu séq dañ ko gannaawal, defuñu ko suñu àdduna. Li ñu séq takkuñu ko ni ak buum yeew ko ba mu doon aw say, ba fu ñu fi war a ni ko cirib ñu cëppeel ko fa, loolu defuñu ko fa. Te ñaar yooyu ñu séq, sëriñ bi wax na ko 1980, mooy diiney lislaam ji nga xam ne mooy diine fa Yàlla. Ku fi bëgg jeneen diine it Yàlla du ko nangu, du ko gërëm, lislaam la gërëm. Beneen ba ca tege mooy réew mi nga xam ne dañ cee jamononte te dëkkandoo fi, te muy coobareel Yàlla. Su ma bëggoon ni Lat Joor lay àndal waxtaan du mën a sotti, ci réew mi la dëkk waaye bokkuñu jamono. Kon réew mi ñu jamononte am na lu ñu ci war ci yeew ko ni aw say. Kon lii lañ bëggoon a fàttali sëñ Mamor, muy waxtaan woo xam ni dikk na ci jamonoom, mosu fee jóg sax, waaye jafe-jafe yi jullit yi am ci àdduna yépp loolu la. Soo demee tey sur le plan international, conseil de sécurité, droit de veto, maanaam àdduna sépp suñu maasee woon ne nangam lañ bëgg, États-Unis bu nee du fi am, du fi am, ndax dafa am droit de veto. Te lan la? Sionisme moo nekk ci ginnaaw. Boo demee ñeneen ñi amaat droit de veto, ñeent la: France la, Angleterre, Russie ak Chine. Russie ak Chine, communiste yi ñoo, communisme moo nekk ci ginnaaw. Bu dee Angleterre, le Saint Empire romain germanique, église bi moo nekk ci ginnaaw, église anglicane bu dee Angleterre, bu dee église romaine France. Gis nga ma wax ni tudduma la l'islam mukk, Ndax jullit yi dañoo tàqali ko. Kenn ku ci nekk fi mu ne yaa ngi taxaw fële naan sa borom nekkoo ci dëgg, moom it mu naan la nekkoo ci dëgg, naan ko da nga dem sawara, mu naan la yow it da nga dem sawara. Ñuy waxantee ka sànnantey baat, mel ni nañu daan def ca daara ja. Boo gisee ñaari gone bëgg ñu kii, da nga ne ko coppet ci bii, ñamm ci bii, bii ni ko rajax, korpañ ya tàkk. Ñun foofu lañ tolloog ñun dañu ko def. Ku ci ne wane nag ak njàmbaaram ci toroxal naa sama mbokkum jullit, gaañ naa ko, yëjji naa ko, ŋàññi naa ko, loolu amaluñu benn njariñ. Nañ delluwaat ci lii nu maase bokk muy lislaam, te it waxuma àllaaxira, waaye ñu def ko sunu àdduna, waaye takk ko ni aw say. Lii rek kay mën a tax waxi Sëñ Abdou Lahad ji ñu jëmmal ko te dëggal ko. Te lii bu wurut woon a nekk du ko nekk. Maa ngi koy wax léegi, 1980 mooy boppu xarnu bi. Sëñ Ablaye Jaxate maa ngi koy wax ca woy wa, nee na 12 at yu njëkk ya daa am ku mu wuutu woon. Loolu duma ci wax dara, waaye dëgg-dëgg xilaafa gi Sëñ Abdou Lahad 1980 la toog. Ci la wax lii bi muy tàqalikook Senghor. Suñ ko defee nag, am na nu ñu war a ànde ca biir. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Suñ ko defee mu jural ñett cofeelu Yàlla, Yàlla garanti nu, Yàlla dox suñu digganteeg seytaane. Kon li waral suñu jooy yii mooy garanti bi moo taxawut. Te li waral garanti bi taxawul mooy lañ war a def dañ koo defut. Kon in tansurullah yansurukum jooju Sëñ Abdou Lahad waxoon, Yàlla tëlewut dara bay laaj ndimbal, aw lay la ñuy laaj te lay wi nanguwuñ koo def. Lii rek mooy suñu jafe-jafe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.